Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Jërë ngeen jëf mbokk internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey lundi 6 septembre 2021, ñu ñëwaat ak yéen xibaaru revue de presse yi, ma ci ànd ak Boucar Ndour. Ziar naa la.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey la lundi 6 septembre 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Noonu la demee, dañ koy daal di ubbee rek ak naka ak tiis bi wàcc ci axlu làmb. Suñu papa, suñu maam, suñu lépp, Père Double Less daal di fi bàyyeekoo à l'âge de 80 ans. Journal bi daal di ñëwaat ci ay jaar-jaaram.
Journal bi ñëwaat si jaar-jaaram, Amina Ndiaye, waaye nag di ko jaale njabootu làmb, rawatina nag ñi nga xamante ni tey ñoom la su ko jur, ku su mel ni Balla Gaye 2 ak Sa Thiès. Amina Ndiaye, ñu ngi leen koy jaal, di ko jaal njabootam yëpp yëpp yëpp, di ko jaal axlu làmb yëpp, di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci kawam. Amina Ndiaye, mu mel ni nag yaakaar naa ni mu koy ni nga koy waxee rek, maanaam beneen naqar ak tiis tey moo ñëwaat tegu si li nga xamante ni rek moo di njabootu làmb.
Comme ni ko journalu suñu làmb bindee rek, nee na lu ëpp un an mi ngi tëdd feebar, feebar boo xamante ni moom moo ko mujjee terrassé. Waaye yemul foofu, ñëwaat na tamit nag ci ñi nga xamante ni sekkoon na ak ñoom làmb, daal di leen di daal ñu nekkoon ay naanaan.
Ñu nekkoon ay ndaanaan, Amina Ndiaye. Biir semaine bi rek, su ma jumul lundi xaw ma mardi rek, déggante naa ak Sa Thiès, waroon ko jël interview, mu ne ma muñal ma ba gannaaw suba parce que paa bi dafa war a génn suba. Gis nga li Yàlla di def, génn na ba ñibbi këram. Amina Ndiaye, Yàlla moom ko, kon daal di ñaan rek Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñe journal bi tamit ñor na si li nga xamante ni mooy maanaam parcours am, fi mu duggee ci làmb, Amina Ndiaye, ak li nga xamante ni rek ñoom la jot a bëril wala ñi mu jamonoonteel si làmb, waaye marqué na daal li nga xamante ni moo di époque 70 ak 80.
Époque 70 ak 80 daal dina koy marqué lool, ginnaaw ba mu doon pesé 130 kilos te mesuré wul woon lu dul 2 mètres. Moom nag ñi nga xamante ne jotoon na leen daan ci làmb, am na ñun ci jot a cité, ku ci mel ni Tubaab bu Joor, ku ci mel ni Mbaye Gueye ak ñeneen ak ñeneen.
Ak ñeneen ak ñeneen, Amina Ndiaye, Papa Kane ba ci Ibou Senghor, mu mel ni nag ba Moussa Diame, Maam Gorgui Ndiaye, Samba Diaw, bëri na ñi nga xamante ni rek, Amina, moom mi nga xamante ni moo di Double Less, Amina, daanoon na leen ci si jamono jooju la. Journal bi ñëwaat na si bu baax a baax a baax, waaye tamit ñëwaat na maanaam tey corpulence am, mu ngi doon mesurer 1 mètre, mu ngi doon mesurer 2 mètres, doon peser 130 kilos, nekkoon nag champion daanaan boo xamante ni, Amina Ndiaye, tey li mu def si làmb tey histoire da koy retenir.
Tey jii lañ koy daal di jébbal boromam ci këram gu mujj ca diwaanu Yoff lañ koy daal di jébbalee boromam rek, di ko ñaanal Yàlla fu mu jëm gënal ko fu mu jógee, di jaale ay mbokkam te di leen ñaanal Yàlla xolu muñ.
Waaw, ni ko tey lañ ko war a denc, Amina Ndiaye, ak gis naa sax si beneen journal ñu ne Cambérène, waaye daal li leer ba leer mooy que ne tey ku dem kër ga wala ku fa woote di nga am renseignement bu leer ba xam ndax pour xam fi ñu koy denc, waaye daal li leer ba leer mooy que ne ni ko tey lañ ko war a jébal boromam.
Ba tax na ba tey ci journal suñu lamb buñ ci daal di desandee ak yéen, am na rumeur yi doon wax nag que ni Balla Gaye dafa feebar feebar bu metti metti metti, mu daal di koy génn moom en personne ci micro Lutte TV, daal di wax la ni dërëm jotu ko, lu wokkul dërëm waxu ko, te mi ngi sant Yàlla.
Te mu ngi sant Yàlla, Amina, moo tax rek li ñu naan ne tegituuma yéen nu ñu ko waxee, maanaam du ragal, maanaam weddi du ragal, tegituuma.
Seetal sa bopp.
Seetal sa bopp la. Dafa mel ne loolu la doon def rek, maanaam di seetal boppam, di xamal daal mu ngi si jaamam, mu ngi si salaam. Donte nit ñi nag des fois dañuy bëgg xam nit ki des fois sax si li mu nekk ngir rek yëngalu ko wala wax pour mu mën a génn, waaye daal dafa mel ni jamono ji daal gi def na sorti barki démb, xam ne daal que ne mu ngi si jaam ak salaam.
Waaye wax na ne tamit nit ñi nañ bàyyi di tuumalaate bu ñu gisee nit at bu ñu ko gisul yëpp. Bari na ñoo xamante ne dañ leen di déclaré moo ci Sénégal alors que ñoo ngi ci seen jàmm bu baax, ñoo xamante ne ñoo ngi bien importante di doxe seen ay soxla, ñu naan leen da ngeen a feebar. Alerte na ci nit ñi faral di ko def.
Alerte na si ñuy faral di ko def. Ñooñu nag, Amina Ndiaye, bëri na si réew mi. Ñi nga xam ne mooy fake news moom bëri na fi, yàgg na fi lool lool lool. Waaye li leer bale rek mooy que ne moom de réew mi doxee noonu, jamono dee joxe noonu, waaye nag ñi daal war nañ si di seetaat seen bopp, di si seetaat Yàlla, parce que information moom boo ko joxee maanaam na nekk lu avéré.
Waaye nag finaliste tournoi des espoirs de Yidali, ki nga xamante ni moom moo ko remporté, kan la?
Waaw, ki nga xamante ni moo war a def final, final sax la war a def digganteem ak Kaw Gourdin, moom Caatu Daouda Fall, nekk xale, nekk champion, nekk ndaanaan, dëkk fële ci Géejawaay. Tournoi boobu nga xamante ni tey Idaali ñu ngi la promoteur de la jeunesse moo ko organisé woon. Final bi nag moo des diggante Caatu Daouda Fall mii la nga xamante ni te jàpp nañ ne moom mooy héritier wu les deux ak ki nga xamante ni moo di Kaw Gourdin bu Dalifort. Loolu nag, Amina Ndiaye, journée bu neex a neex la na doon, parce que ay xale la yoo xamante ni tey dañ leen dugal tournoi.
Ñu wone seen bopp, di wone seen bopp, di wone seen bopp ba war a jàmmaarloo final, loolu dina neex.
Kii nii di Boy Faye nag moom dafa fëgg dëndam di wax ne.
Waaw, di wax ne gars yi ñemewuñ ko jël. Moom Boy Faye nekk champion daanaan, mu ngi ci lutte simple bi, Amina Ndiaye, di ci béy waaram. Waaye gis nañ ne ay attaques nii yoo xamante ne day peine pour am combat. Ñi nga xamante ni nag tey ñooñu la war a bëreel, Amina Ndiaye, nanguwuñ ko jël. Moom sax jàpp na ne ay naataangoom tey ñemewuñ ko jël.
Lii nii di écurie bu Dóor Dóoraat nee nañu en chute libre ginnaaw ba mu amee 8 combats, 4 victoires, 4 défaites, da koo équilibré.
Waaw, ba Ramdaan fàq, Amina Ndiaye, dem États-Unis tëdd, Garga Mbossé dab ko fàq dem États-Unis tëdd, Amina Ndiaye. Ramdaan nag wala ni ñu ko mën a waxee rek, écurie Dóor Dóoraat nekk en chute libre, loolu la journal bi xëy bind. Kon nag ñoom li ñu war a mun a def moom mooy maanaam rek yokku cere dolli ñeex. Mooy ki nga xam moo tax ki nga xamante ni moo di seen coach ah di coach Babacar, moom yëkkati na si ay cadre rek, nee na fi mu toll nii moom seen objectif mooy maanaam jëlaat li nga xamante ni tey moo di suñu lambu door bi.
Moom ni nga ko waxee rek, loolu moo nekk seen objectif, li nga xamante ni moom la ñu bëgg, li nga xamante ni moom la ñuy mbëbët. Waaye ba tey bu ñu ubbee ci biir journalu suñu làmb bi, relation tendue bi am diggante Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers 2, journal bi nee na Lac de Guiers 2 daal dinay mettre les points sur les i.
Waaw.
Comme ni ko tubaab waxee.
Andi na ci ay leeral rek di xam ne daal que digganteem ak Balla Gaye moom dara doxo si lu dul jàmm ak salaam, lu dul maanaam relation boo xamante ni tey relation bu sincère la, bu neex, bu ratax. Kon yaakaar naa ne loolu daal maanaam li ñu koy waxee rek, loolu moom du mën a ñàkk ci nit ñi di wax les dires des gens ni ñu koy waxee. Waaye Lac de daal andi na ci ay leeral yu baax a baax a baax.
Li tax nit ñi gën cee wax sax mooy li Lac de Guiers 2 doon ngénte, gisuñu fa Balla Gaye ak Sa Thiès. Peut-être looloo tax seen xel yi tey ñu naan lan moo war a xew seen diggante.
Waaw, parce que Sa Thiès tamit andi woon na ci ay leeral. Moom newoon na ne jamono jooju dafa fekkoon ñu amoon benn dëj boo xamante ni tey dañ demoon, su ma juumul Touba xaw ma Thiès daal, ki ñu waroon a denc affaire yi yàggoon, ñu guddee, moo tax mënuñu woon, mënu fa woon a teew. Mais dafa amoon yaakaar ne bu demee si dëj ba rek day dem ñëwaat pour mën a yegg si li nga xamante ni tey moo di ngent la. Waaye loolu yëpp yaakaar na ne Amina Ndiaye, ku si nekk amaana am nga amoon nga empêchement daal lu tax ba teewoo fa woon, teewaloo fa woon ki nga xamante ni tey moo di Lac 2. Waaye Lac 2 daal andi na si ay leeral, jàpp na ne daal amul ak kenn xar ma yàlla.
L'homme propose, Dieu dispose. Ni lay bëgg rek, waaye suñu borom mooy mottali te yéene bi àggoon na. Foofu la ñuy jaaree daal di dugg ci journalu Les Arènes nag, mu daal di ñëwaat ak ñun ba tey suñu papa, suñu maam Double Less bu fi bàyyeekoo, le seigneur des arènes dem na wuyu ji boroomam.
Dem na wuyu ji boromam, Amina Ndiaye. Le seigneur des arènes nag, lu taxoon ñu tuddee woon ko mooy mu nekkutoon dara lu dul maanaam tey jom fu la fayda bi mu andi woon ci arène bi, ak tamit maanaam tey am marqué bi mu marqué woon empreinte am, Amina Ndiaye, ci ay victoire, ci ay exploit, ci ay prouesse yu mu defoon ci làmb ji. Moo tax tey ñu tuddee woon ko le seigneur. Di ko ñaanal rek seigneur am bi muy wuyu ji, muy yàlla suñu borom subhanahu wa taala, yal na ko yàlla yërëm, Amina Ndiaye.
Amin yaa rabbi. Ba tax na comme ni ko journal bi la waxee, moom la ko fii waxaatee rek, nee na samedi la daal di génn ci clinique bi ñu ko interné woon di ko faj, dimanche mu daal di wuyu ji boromam. Dafa mel ni nag borom kër la boo xamante ni dafa bëggoon mujjantalu kàddoom wax ko ci kanamu njabootam.
Wax ko ci kanamu njabootam, loolu la yàlla dogal. Moo tax ñibbi na ba këram, gis njabootam, waxtaan ak ñoom, saafonteeg ñoom. Amaana nag tey li yàlla dogal mooy maanaam moom na ko def na li gën, parce que mënoon na fi nekk tamit gën leen a sonal, mënoon na fi nekk tamit mu demee neneen. Moo tax lépp lu si mënta nekk rek na si ay mbokkam sant yàlla, ñaanal ko, ñaan yàlla tamit dund ba am at yi mu am, parce que dund ba am 80 ans moom, Amina Ndiaye, ab cant la.
Ak cant la. Looloo tax kii nii di Kati Diop nag, nekk ancien lutteur, def na ci moom ab témoignage bu yaatoo yaatu.
Waaw, jàpp na ne moom maanaam champion la boo xamante ni de modestie la àndaloon, nekk na koo xamante maanaam ku oyof, koo xamante ni vraiment maanaam diisul woon, royul woon. Loolu yëpp yaakaar naa ne nit ñi war nañ si war a mën a jàngat.
Abdou Badji nekk ancien directeur technique national nag jàpp na ne ab bibliothèque moo dem.
Ab bibliothèque moo dem, nekkoon un patrimoine africain, nekkoon tamit champion boo xamante, Amina Ndiaye, yaakaar naa ne Jeux olympiques marqué woon na fa empreinte am moom Double Less. Kon yaakaar nañ ne daal Afrique moo ñàkk. Loolu waxi Abdou Badji la.
Journal ginnaaw ba suñu làmb ne Yoff lañ koy denc, journal Les Arènes nag dañu Cambérène cet après-midi.
Dara Cambérène moo tax ma ne en tout cas daal li leer ba leer mooy que ne fii ak ay waxtu wala ku fa woote wala ku woote kër gi daal laajte renseignement, dinañ la wax lu leer si diggante ba xam ndax Yoff lañ koy denc wala Cambérène.
Cimetière Yoff ak Cambérène du benn.
Non, du benn. Cimetière Yoff mu ngi nekk côté géej ga nele si Cambérène mu ngi nekk côté géej ga nele, côté corniche ba. Cimetière Yoff moom gis nga ko, mu ngi Yoff côté Djily Mbaye, en face Djily Mbaye bi noonu, maanaam du benn.
Waaw, kon ñu dégloonte, bu ñu dégloonte rek dinañu xam fan lañ koy amalee. Tafa Gueye, Baboy, Tyson, Yékini, ñoom ñett nag daal dinañ leen di fësal. Balla Gaye de bureau des icônes de la lutte, maanaam daal ñi nga ki nga xamante ni moom moo fi nekk di yëngal di gësam borom doole yi.
Borom doole yi, mu mel ni rek tey journal bi jàpp na ne moom ki nga xam moom Balla Gaye moom il est le bourreau des icônes de la lutte, mooy maanaam ñi nga xamante ni tey dañ marqué woon seen empreinte ci làmb, dañ fi ñëwoon nekk fi ay champion, nekk fi ay ndaanaan, mu ñëw détrôné leen. Moom la journal bi ñëw defaat ak moom jàngat bu yaatu yaatu yaatu.
Comme ni mu ko waxee rek, nee na ex roi des arènes bi nag daal dinay ravagé bu baax a baax arène bi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo sës ci moom, nekk ay xaritam, ñoom ñoo ci jot a am chance.
Ñoom ñoo si jot a am chance, Amina Ndiaye. Waaye daal li leer ba leer mooy ko ne ñi nga xamante ni rek moo di champion yi ni mu ko limee, Tafa Gueye, Baboy, Tyson ba si Yékini, moom journal bi jàpp na ne moom Balla Gaye de dalee na duma daan leen.
Bombardier tamit nee nañ benn exception la à la règle.
Bombardier daal moo nekk exception si règle bi ak ni ñu ko waxee ba tey sax Eumeu Sène, waaye daal Bombardier moom jàpp nañ ne exception la ci règle bi nga xamante ni tey moom la journal bi jàpp ne moom la Balla Gaye tegaloon champion yi fi nekkoon.
Ndax Bombardier ci ak fàttali moo ko féete woon kaw, daal di jël ci moom lii nii di couronne roi des arènes bi. Waaye nag comme ni nga ko gisee rek, benn boo duggee ci biir journalu les arènes bi, Tay Shinger, écurie bu Tay Shinger, nee nañu fësal nañ ko ci li nga xamante ni moom moo di malaise de victoire bi mu am.
Waaw, ci malaise bi nga xamante ni tey moom la Tay Shinger am, dafa mel ni nag journal bi ñëwaat na si Eumeu Sène, Tyson 2 ñu ngi à terre, am nañ daal benn défaite ak benn victoire. Victoire bi sax jàpp nañ ne kii nga xamante ni tey moo di Nguer moo ko amoon ci kaw Libidor bu Ngunjaan, Amina.
Tyson ak Bul Faale nee na cauchemar sans fin la ñuy dund jamono ji.
Cauchemar sans fin la ñuy dund jamono ji nii, moo tax journal bi fësal ko. Valdo fi mu toll nii dafa impacté wu ak li nga xamante ni moo di coronavirus, parce que waroon na bëre moo ko amet dem, waaye jamono ji nag borom baasu moom mu ngi Pikine rek di daas fanaanal li ñu naan di yokku cere di dolli ñeex, di xaar saison bu ubbi.
Tafa Gueye nee nañu 4 victoire la am de plus que Balla Gaye 2, raw na ko de.
Waaw, 25 victoire la am moom Moustapha Gueye 2. Kon jamono jii nii ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2 mu ngi ci 21 victoire. Waaye nag journal bi ñëwaat na si jàngat bu yaatu yaatu si nombre de victoire yi nga xamante ni rek moom la nouvelle génération bi am, wala walaam génération bi nga xamante ni moo ñëw après ñoom Manga.
Ba mu rawee Balla Gaye 4 victoire, Boy Kayre moo ko rawee benn victoire.
Boy Kayre moo ko rawee benn victoire, moom mi nga xamante ni moo di waajur bu góor ci boy ci ni ñu koy waxatee sax ci Diène Kayre. Moom Boy Kayre moo tax journal bi fësal na ko, mu ngi wax nag ci li nga xamante ni rek mooy maanaam nombre de victoire yi mu am ak maanaam liy xaar relève bi.
Looloo waral suñu papa Boy Kayre di yëgal ne rek Balla ak Modou dañoo war a mën a promouvoir battre record bi ci arène bi.
Battre record bi, parce que gis nañ ne ñoom Double Less, yàlla nag dem si yàlla, ñoom Falaye Baldé ak ñeneen ak ñeneen dañ doon am lu tolloog 100 et quelques combats, di am ay 100 et quelques victoires. Waaye nag jamono ji bu ñu demee ba mbër yi di peine pour am lu mot lu tolloog 20 victoire wala 25 victoire day jafe. Moo tax mu jàpp ne Balla Gaye ak Modou Lo moom war nañ mën a battre record boobu noonu.
Ba tey nag li nga xamante ni moom lañ koy daal di tëjee mooy réunion bi nga xamante ni amoon na samedi dernier fële na la ca diwaanu Adrien Senghor. Ñu wax daal ni le 17 ba le 24 octobre incha Allah la ñuy daal di redémarrer waat seen ay activité ca stade ba.
Ca waaw, fële sa arène Adrien Senghor daal jàpp nañ ne le 17 wala le 24 daal incha Allahu rabi activités yi dinañ démarrer fële sa arène Adrien Senghor. Mu mel ni fi mu toll nii nag, Amina Ndiaye, loolu moo gënoon a fës ci xibaaru revue de presse yi.
Waaw, loolu lañ leen indiloon tey, jaajëfal leen, di leen jox dig daje bu suba ak jàmm incha Allah. Jaajëfal la Boucar Ndour.
Waaw, di jaajëfal ñëpp rek, di santaat ñëpp, di ñaan Yàlla, yàlla na jàmm yàgg ci réew mi.
Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.